Sénégal.
Ginnaaw làmb ji nga xam ne moo doxoon ci diggante Boy Niang 2 ak kile di Tapha Tine, papay Boy Niang nag moom génn na dal di yëkkati ay kàddu jëmale ko ci boobule combat, ne doomam jële di Boy Niang dëgër bopp, ñàkk jëfee li la di ay ndigal wéjur moo tax li ko dal dal ko tey ba ñu jël ndam li jox ko ki nga xam ne moom moo di doomu Bawol bi di Tapha Tine. Papay Boy Niang yemul foofu, moom dégool andi na ay leeral ci li nga xam ne moom moo di Pikine ak ni ñuy dundeek doomam joojule, rawatina mbër yi nga xam ne ñoom ñooy yeewoo ci diwaanu Pikine, ku ci mel ni Eumeu Sène. Papay Boy Niang di dégool nee na mbër yooyu dañoo fo, lu ñuy def saa su nekk bokkul ak li ñuy jëfee. Moom daal jàpp na ne doomam jile di Boy Niang dañu ko xeex moo tax mu daanu. Bam ca noppee itam dal dina ciy toftal bëreeb Boy Niang ak ki nga xam ne moom moo di Balla Gaye 2 te ñu ngi koy waajal. Moom papay Boy Niang nee na combat boobule du def 5 simili ginnaaw bi Boy Niang ñàkke woon ci kanamu Tapha Tine. Ñu gis ñi lang ak Balla Gaye 2 doon wax ne boobule combat Balla Gaye du ko bëree ndax dafay wàcce seen garaat, ndax Boy Niang mile tekkeetul dara ci làmb ji ak ni ko Tapha Tine daane. Moom papaam nag jàpp na ne kàddu yooyu lu mu ñaawlu la. Ba noppi itam li nga xam ne moom moo di làmb ji dox diggante doomam di Boy Niang ak Balla Gaye 2, ku xeef xippi doo ko xool ndax combat ba du def 5 simili. Nee na fu leer la ko teg ndax doomam jile di Boy Niang bu jëlee combat ak Balla Gaye lu mu waa mën a jël, te neem na bay waat sax ne boobule combat bu defee 5 simili yàlla na génn oto ray ko wala doomam di Boy Niang yàlla bu mu am ndam. Mu mel ni daal lu mu wax am na fu mu ko teg fu dëgër. Waaye tam askan wi di samp ab laaj ci jëmale ko ci ki nga xam ne moom moo di Dégol di papay Boy Niang ak kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci mbëru Pikine yi, dem bay duut baraamu tuuma Eumeu Sène mi nga xam ne même ci open press su Boy Niang ca bu muy waajal combat bi mu ngi woon ci wetam. Fu ñu mës a gis Eumeu Sène mën nañoo jàpp ne que daañ fa gis Boy Niang, wala fu ñu gis Boy Niang ak Eumeu Sène daañu jàpp ne que Eumeu Sène ko mës a yàgg jàppal tànk kii la di Boy Niang la. Waaye papaam jile giselu li ni mel. Ñenn ñi jàpp na nag Boy Niang dana ami noon te kenn utalu ko kudul papaam jile, ndax ni muy faral di waxee daal doonul loo xam ne lu tegginu la ci kilifa. Koo xam ne nekkoon nga ci làmb ba jóge fi utal fi sa doom war naa mën di rafetal saa su nekk. Mbokk yi ñuy teewlu ak di ñu taataan seen ay nopp, li lañ leen andiloon tey ci bi lépp xibaar. Di ñaan ngeen ànd ak ñun way di topp suñu ay programme, waaye ngeen abonné, activer seeni cloche de notification.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal.